37 prison yi ci région Sénégal yëpp, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal wér-gu-yaram, di leen ñaanal taw, suñu borom suturaal leen bañ delluwaat seen kër yëpp nag. Ñaanal am di jàmm Diop day soppee Diop day yëpp, yàlla suñu borom defal leen jàmm. Waa jili Tarkindaa sama xarit, maa ngi leen nuyuwaat au passage depuis Italie, di la ñaanal jàmm.
Diop de, dégg nga tey yaa ngi jàkkaarloog Liss Ndiago. Est-ce que Liss Ndiago bi nga doon xaar tey pour jàkkaarloog moom dafa mel dafa xaw a nëbb li nga xam ne moom mooy Diop?
Ah mais Liss ni lay def ba ma daan ko rek. Liss ni lay def ba ma daan ko. Biir làmb ji sax noonu lay nekk di waaj ak ba tourné gis boppam suuf. Loolu laa gis de. Keneen déroulé ni moom daan dama ko topp bu soobee yàlla.
Liss.
Ana photo yi pare na. Acca jërëjëf. Léegi Liss.
Waaw.
Liss ak petit ak Boy Diop. Diop de ñu may ñu tuuti ñaari mbër yi xaw a noyyi, bu ko defee ma wan leen état de forme bi nga xamante ni Liss Ndiago moom la yor instant yi nii, wan leen état de forme bi nga xamante ni moom la Diop de yor, ndax ku ci nekk def nga sa shooting. Liss ñëw na démb, Diop de, mais ñaari boy yi liggéey nañ. Waaw, ñaari boy yi liggéey nañ. Ku ci nekk wax ma. Non, dama bëggoon am nag photo bu ñuy taxawee ñoom ñaar. Liss wax ma ci kaw ba suuf lan la bëgg Diop doo yokk ko.
Mais Lamine.
Waaw.
Ñoom bala ñoo taxaw, sponsor yi ñu sol.
Waaw.
Nañu wax sponsor bi.
Waaw, mu waaw.
Parce que sponsor bi ñaari mbër yi.
Pas ñoom ñaar ñu jóg taxaw de.
Waaw, mën nañu toog.
Dama lay wan
kenn ku ci nekk mën nga wax, par exemple kii mën na wax Diop 2.
Waaw.
Mën na wax ci Oflix.
Waaw.
Liss Ndiago wax ci la mu sol. Parce que tamit sponsor boobu moo ñu tax a toog fii aussi.
Mënu cee ñàkk, mënu cee ñàkk.
Parce que tey ñoom ñëpp nekkatuñu ay xale yu ndaw.
Déedéet.
Te li ñu laal ci montant, sponsor yi mel ni rek moo ko mën moo ko mën a couvrir.
Mi ngi koy xool de, Diop 2 mi ngi xool
Kon Diop 2.
Waaw.
Posé question bi.
Mi ngi koy xool, mais bu fekkee loolu sotti na, nga wan Diop de Liss Ndiago, donte am na lu mu gis, mais am na lu mu gisagul de. Dina ñëw léegi. Sponsor bi nga sol, xam nga ko.
Sponsor bi Oflix, n'est-ce pas la tudd?
Oflix la.
Oflix ah. Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawféex, parce que jamono yi ñu nekk nii daanaka sponsor yi xaw na.
Diop, Oflix, nga baal ma, Diop 2. Oflix dafay jaay ay panneau solaire.
Ay panneau solaire.
Boo amee soxla solaire, macha Allah, yéen xale yi gis nañ ni yéen a ngi defar, macha Allah, seeni kër. Ku mel ni Luis mi ngi këram tey, mën na soxla Oflix. Oflix fekk këram, installé la lépp, defal la ko panneau solaire. Mën nga soxla aussi sa entreprise wala société. Donc dafa laaj sénégalais yi xam Oflix lan la. Blouson bi kon bàyyi la nga dem.
Kon gars yi ñoo ko déggandoo ah, Oflix dafa nekk tey jii service boo xamante ni ay panneau solaire lay liggéey. Te it mun nañ ni day installé kër ba mu ni clean, leer nañi, sans autant mu am courant. Waaw, kon tey it ñu ngi wax gars yi nag ñu dem ci service bi, contacter leen, fexe liggéey ak ñoom, parce que tey jii mun nañ ni sponsor dafa xaw a sooxe ci làmb ji. Kon bu ñu teewee dugg si yokk ñu doole rek, donte entourage làmb ñëpp lañu yokk doole. Ah, Oflix di leen wax soyez bienvenus pour la lutte. Xam nga, di leen wax tamit yàlla suñu borom eggali seen rêve ba seen produit bi nga xamante ni mooy Oflix dem fu ne ci àdduna bi. Jaa ngeen jëf.
Oflix mooy daal mooy sakkanal sa poos su ma leen déggee.
Waaw, Oflix moom lu bees la.
Sakkanal sa poos.
Njariñ la rek ci réew mi. Ku ne am na ci wàll.
Liss ko moom la sol.
Liss moom mu sol la Fassa, maanaam genre appartement la, ay appartement yu meublé yoo xamante tey jii, maanaam tey jii si mu ngi lonku tamit si Batra. Sponsor la tey jii ñëw di ñu jàppale quoi si bis bi.
Donc Liss Ndiago.
La Fassa.
Aline Gueye ngi toog La Fassa comme ni ko Cheikh waxee.
Waaw, di leen jaajëfal bu baax. Di leen jaajëfal bu baax.
Yoo xam ne aussi
Ma ne di leen jaajëfal bu baax a baax, yaa ngi dégg.
Yaakaar naa ni sénégalais yi war nañu xam La Fassa lan lay signifier. Kon ñu bàyyi la nga wax ci li nga sol muy La Fassa.
Société la bu ñuy waajal tijji nii, maanaam dafa des quoi, maanaam tey jii.
Di leen di jaajëfal bu baax, di rafetlu seen teewaay si làmb quoi.
Xam naa Dañ ko gën a lancé.
Waaw, di rafetlu seen teewaay si làmb quoi. Ma ne ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di rafetlu seen teewaay si làmb bu baax. Di leen wax ne ñoom lépp luñ ci séntu rek, xam la yàlla na yàlla defal leen ko. Waaw, yàlla lépp luñ ci ragal tamit yàlla duñ ko gis tam. Di ñaan tamit yeneen sponsor yëpp ñu def ni ñoom tamit ñëw gën a doole làmb, parce que làmb, waaw, ñun amuñu lu dul làmb quoi, te jeunesse yëpp maanaam làmb bëgg nañ làmb quoi.
Bëgg naa see wax.
Waaw.
Lamine, avant ki nga xam ni moom mooy suñu réalisateur Mara ak ki nga xam ni moom mooy ñu nekk ci technique, ñu won shooting yi, équipe technique ci liggéey yëpp, ñoom laay juufam yooyu yëpp, avant ñu shooting yi dans à peu près Quelques minutes, 2-3 minutes, ñu gis, parce que am na ay fuitu shooting Liss Ndiago. Mais nag shooting yi lu mu fuité fuité, na leer ni que image qualitative yi ngeen nar a am bokkut ak yi ngeen jot a gis ci réseau yi Amara. Donc dina ñëw léegi léegi, incha Allahu rabbi. Mais balaa boobu dafa am loo xamante ni dañ ko bëgg a waxtaanee rapidement rek ci teewaayu Diop de Liss. Mooy ñun làmb, maa ngi koy wax sànq Ousmane Fall, ñu ay suuf ak ñu ay pexe. Làmb innovation la, te triplex bi wane na ko. Diop de Liss Ndiago, bu combat bi taxawee ba léegi, lu ñu waxante tey mosuñ ko waxante. Léegi il faut ñuy wane aussi, xam nga, la capacité d'innovation technologique dans le monde de la lutte, il faut ñu koy wax. Lamb moo fi njëkk a def pay-per-view, football ñëw toppandoo ko. Lamb cadre diffusion, man chaque jour ñu woo ma, ñu ne ñu: est-ce que yéen seen caméra full HD yi ngeen am du ngeen diffuser match équipe nationale? Ñaatoon ngeen dégg loolu?
Du jeex, du jeex.
Kon ñun capacité d'innovation yi nekk ci làmb, ñun waa làmb nañu gën a fonk suñu bopp. Gars yi ñu toog duñu xas ci réseau yi, lu ñuy innover kenn du ko ci innover. Capacité triplex ñuy def fii nii, ñun on est dans ci beneen ère. Loolu day baax ñu koy wax. Parce que des fois ñu ne triplex, ñëpp di tiit, mais xoolal tey Diop de Liss Ndiago, le temps qu'ils ont eu pour communiquer, ku nekk di waxante te kenn dépassé wul sa morom. Ku nekk yaa ngi sa biir kër, kii léeg-léeg nga wax say mbokk ree tàccu, kële wax ay mbokkam ree tàccu.
Moo tax na kër yi wàcc, na kër yi continuer di wàcc ak soow mi.
Tey làmb nañu gën a fonk suñu bopp, nañu gën a jàpp suñu bopp, te lii wane na ko. On a innové encore une fois et on continuera à innover. Def nañ fi duplex, def nañ fi triplex, dinañ fi def yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah rabbi.
Te open press bi, incha Allah rabbi, open press tere nañ ko de, mais di ngeen gis yeneen xeetu innovation dans les open press. Te loolu dama ko gëm, loolu am na ci kanam tuuti, di nga gis làmb tey am tànk kanam ci kàttanu Yàlla. Donc à nous de travailler encore un peu plus avec cette nouvelle fédération, du gën a liggéey pour làmb gën a dem ci kanam. Mais di kontaan ci réalisateurs yi, di kontaan ci techniciens yi, di kontaan ci ñaari mbër yi aussi. Tooñ naa leen sànq ne ku ñëkk a toog, Yàlla na la Yàlla may ndam. Jubluwu ma ci woon dara lul ñu teel a toog rek pour ñu commencer affaire bi. Comme mbër moom vraiment bu nekkee ci combat day gumba, day tëx, lu gisul dara lu dul ndam.
Day bëgg ndam.
Donc di kontaan ci ñoom.
Mara, jox ma ci kenn, jox ma.
Mara, ñu àndandoo gisandoo les deux images, les images des lutteurs, mbër yi tamit ñoom seen bopp ñu commenter ko seen bopp.
La ilaha illallah, xam nga ni ñii duñ ay ndëkkata de.
Abi Diop, ana mbër yi? Wan ñu mbër yi tamit.
Kii Jamaïcain, ñii duñ ay ndëkkata.
Ku ko xool xam làmb, war ngaa bég. Boo xoolee Liss mi ma gis ak par rapport ak bi mu fi jógee, nga xam ne liggéey na. Diop Diop mi tamit ak par rapport ak bi mu fi mujj a jógee, nga xam ne yokku na liggéey.
Abi Del sàcc ci zoom.
Te combat bi li ma si jaaxal, li ci des dafa bari, parce que des na 2 mois sun kanam.
Ñaari réalisateur.
2 mois et quelque, presque 3 mois.
Waaw, ba pare ñaari mbër yi suba boo leen soufflé loon, ñoom ñaar yëpp mën nañu bëre.
Xoolal ma di.
Kon nag
Te bii jam du dernier shooting bi de, dina amaat beneen shooting à la veille du combat bi.
Parce que ñoom ñaar ñëpp dañuy voyage.
Ñu mel nii, macha Allah.
Ñoom ñaar ñëpp.
Non, dañuy Diop day dellu.
Waaw, mais kee day dem.
Gis di dem te ñu mel nii déjà.
Ñoom ñaar ñëpp dañuy dem.
Combat bi des na ñu mel nii, xoolal ni ñu mel.
Macha Allah.
Non, vraiment, vraiment, vraiment.
Day wane ne aussi xale lañ nag. Loo xamante ni xale xale ko mën am de.
Mais Mais Lamine, ñoom ñaar nañu commenté état de forme bi. Diop 2.
Noo gisee Liss Diop?
Non.
Man moom lu ma wax.
Job na, job na, job na.
Dama ne ni nga toll nii bëgg naa si ñett.
Dégg ma.
Ni nga toll nii bëgg naa si ñett.
Sa bos ñaari camion 12 roues laa soxla, 12 roues ñaar yu toll ne yow, ñu sàmbale leen.
Ni nga toll nii na ñett dooleeku waat si yow.
Waaw, man yow li ma wax ak yow li nga wax ñëpp dégg nañ ko, nañ dem.
Te da ngay dee ba li shooting bi fàttu sa nooy bi, da ngay dee de, dal nooy.
Loolu yaa ko def de, loolu yaa ko def de, wóor na Yàlla yaa ko def. Kon yow Yow pour man li nga def bàyyi woo si xel de, pour man li nga def bàyyi woo si xel, comme que bàyyi nga si xel kay.
Xool sa image bi. Da ngay dee de.
Vraiment.
Waaw, mooy Gënal, waaw, gënal liggéey ngir Yàlla rek.
Gis man damay normal de. Non, yow laa koy wax parce que yow si si réparation nga tolloon ba ñëw toll si ay finition, yow sax yaa ngi si finition, man commencé gu ma.
Moom bu combat bi ma Dama bëgg combat bu ma tàkkee.
Yow yaa ne si finition, man commencé gu ma.
Dama ne bu ma tàkkee nga am loo ma résister laa bëgg si combat bi.
Ma yow boo takkoon indaale sax ay rumeur ko, soo ñëwee ma intercepté la, téye la, dalal la ba nga dal, ma daan la ndànk, yëkkati la, félicité la, dina découragé, dina nga am ndam.
Yàlla baax. Yàlla baax na. Di professeur tamit xamul la Bamako dafa déplacé jógee daara ji ba fii. Sama waay la.
Sëñ
Waaw, sëñ Bay tamit. Waaw, ak ñoom conteneur ñëwuñu quoi, mais tam maa leen bëggee baax, waa Caaro Géej bu baax a baax, waa mafia tapis rouge yi ñëpp.
Waaw, Bamako.
Nee na dafa bëgg mu indi lii, mu indi ci ñett. Jox ma beneen photo. Non, dama bëggoon bu seen tànk yi feeñ.
Lamine.
Waaw.
Lamine, yaa ngi may dégg? Dama ne la Production mu ngi ñëw, Bamako production.
Maa ngi lay dégg. Waaw.
Waaw, Bamako production.
Bamako doom lay xarimanta.
Waaw, mu ngi ñëw, borom caaru géej ak ñoom Ahmed Dem, ñëpp ñu ngi ñëw. Na ko lamb bàyyi xel.
Mais yéen ñaar actuellement ko ëpp doole?
Waaw, yow kii maa ko bu doole Kii maa ko bu doole ñetti yoon.
ñett gën a arrangé.
Les ci ay caaxaan dong ne gën a ci li nga ne yow ba ma ëppee doole xanaa waa yëmbal dañoo war a taal rendi ma yow.
Maa la bu doole ñetti yoon booy.
Liss Ndiago moo ko ëpp doole, jaru muy bëri, jaru may dem stade. Waxuma xale yi de, maire yi nekk si koñ yi da ku ne génnee bool koog ma ko. Yow ba ma ëppee doole. Maire yi si koñ yi laa digal ku ne génnee bool woo ma ma ñëw koog ma.
Kon léegi bu ñuy dem lamb yoon nañ génne bool ñoom ñëpp toog xaaral si kaw télé bi.
Boo ma ëppee doole, ba ma ëppee doole. Barke Muhammad, man sax maa dugg kër për kër ñu neen kaa li ma waxoon kaa def ko.
Waaw, kon reyanteel la.
Suy reyanteel. Liss, man ba ma la ëppee doole moo yàgg, ba ma la ëppee doole moo yàgg yow.
Ah, baax na, man doole moom du si jëm nga ma koy ëppee de.
Non, ba ma la ko ëppee yàgg na de. Lii nii ay image yu gars yi di gis la rek.
Man doole dama lay Man doole du yàpp nga ma koy ëppalee nii nii, non non.
Bu ma la ëppee doole moo yàgg laa wax, bu nga jëlee combat bi laa la ëpp doole.
Waaw, baax na kon, yàlla ma yàlla may ndam kon.
Diop Diop, lan ngay wax si Liss Ndiago bu ma la waxee ne soo indee xeex dalay def kaw? Est-ce que kii nga gis nii après shooting bi yaakaar nga mën na def loolu dóor nga kaw?
Non, Liss mënuma kaaw man.
Mais làmb la de.
Nekkuma mbër bu ñuy kaaw ci làmb. Làmb la, mais du mbër bu ñuy kaaw ci làmb. Kaaw moom ku jéem dara nga koy def.
Ngeen Liss mun la lan?
Xaaju sax dóor mënoo ma ko def. Xam nga kii de ba xam Liss mën na la kaaw, mën na ko, man duma mbër bu ñuy kaaw ci làmb.
Duñu mbër bu ñuy kaaw si làmb.
Man.
Mooy lii laa wax di sa dof bi, yow lii sport la, yaa ngi dégg? Lutte avec frappe du lutte simple, yaa ngi dégg?
Damaa dof. Yow yaa Mais yow sa wàllum bopp.
Amul ku ñu jëluma fii, amul ku ñu
Yow sa wàllum bopp doo ma kaaw ci kàttanu yàlla ak mbaaxam.
Wala danga naan Liss, waaw, mais amul fii ku ñu mënul kaaw ngay waxu dof nii. Te bu ma la jàppee laa la wax nii, bu ma la jàppee.
Yow doo ma kaaw ci kàttanu yàlla ak mbaaxam.
Waaw, yow man déggoo ma de, ñëw ma si làmb.
Maa la
Damay ñëw, yaa ngi dégg? Damay ñëw pour duma la, pour daan la.
Maa la lépp si làmb ci kàttanu yàlla ak mbaaxam.
Yaa ma bu doole, yaa ma bu doole. Yaa ma dàq xeex, yaa ma dàq bëre. Yaa ngi dégg? Waa jëlal ma may la loolu. Loolu noonu dénk naa la ko ba loolu noonu.